Junior Gueye, ñu ngi taxaw ak ndaanaan kuy fàttali laa leen di wax ni muy Ameth Thiou. Waaw Ameth, nuyu naa la.
Fay naa la waa seet si.
Li nga fas yaa ko tey.
Pyjama.
Pyjama nii lay mel. Junior Gueye, jëlal ma pyjama bi.
Pyjama rek, pyjama rek.
D'accord, tey ñu ngi ñëw daje Grand Théâtre, mu Wally war a def point de presse tey fii ci Grand Théâtre. Lan nga ci mën a wax?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga yëf yi moom mi ngi màgg bu baax, mi ngi màgg bu baax te mi ngi yaatu. Et puis Sénégalais yi ñu joxee bopp nii, yaakaar naa ne léegi mu mat 10 ans ci kaw seen moom. Sant Yàlla, bàyyam liggéey ko nag, moom mu ñëw nag wane ko, continuer cinéma bi di ci liggéey loo xam ne mën nañu wax ne def na seen yoo xam ne sax papaam def ko woon. Kon loolu sant Yàlla.
Macha Allah.
Mu judd nag ci moom, ci ay moom, maanaam deful petit combat, grand combat rek la Wally fekkee.
Dëgg.
Te moom lay boo xoolee événement mi yëpp ay grand combat la.
Waaw, looy wax fan si loo leen di digal fii ak samedi bii ñëw anniversaire Waaw.
Yaay wone ma. Yaay may wone de. Waaw, samedi moom dina doy waar ndax di ngeen gis beneen Wally, beneen Ramdan. Ba ci man mii di ngeen gis Ameth Thiou 2002 dama meloon 2002 rek ngeen gis samedi, parce que doon na loo xam ne ñun suñu biir ñoo am lu ñu bëgg a wanante suñu biir, moo tax public bi nar a am problème.
Wane ma dina ko wane.
Waaw, yéen di ngeen ko wane, seet si ma ñëw nañ ñoom.
Waaw.
D'accord papa, gis nañu temps yi, ndax dama tàmm papa bi sax, excuse-moi. Ameth Thiou, gis nañu temps yi yaa ngi génne woon album.
Sama doom la.
Waaye xam nga man ak yow moom mooy lool. Ñu gis temps yi yaa ngi génne woon album mu cartonné, macha Allah. Lan nga koy waajal?
Waaw, ñu ngi waaj album bi. Moom déjà dafa bëggoon mu génn avant anniversaire bi. Dama ne ko noonu bàyyi ba koor ba pare. Premier album bi ñu ngi ko génne Amérique. Bii dama bëgg mu gisaat ko mu génnaat Amérique. Ci la nekk. Ma ne ko nanu pause parce que 10 ans bi ñu war a def anniversaire bi, loolu àndut ak may def dara, nanu xaar tuuti. Ba pare nag ma xamal leen ci benn affaire ci Wally: lu événement rëy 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 teg fii, ndax dafa judd ci ay événement. Raar na jeune talent bu jékki-jékki ñëw fekk sa papa di woy, nekk ci dynamique bu am solo, nga ñëw génn ko single sax di def ay deux, ngay def ay première partie di woy deux morceaux, min na public. Man lu public bi gën a bari sama xel day dal ci moom.
D'accord, man ci spectacle laay ñëwaat, ndax ku wax 10 ans d'anniversaire xam ne du lu ndaw. Lan ngeen di waajal ci spectacle?
Lu garaaw li bi yoon dañuy bàyyi suñu borom yee li ne ci ñun, parce que leneen lépp ñoo ko wane.
Comme lan? Comme lan? Ñamal leen ñu ci ñu xam.
Non, li ne ci ñun moom bu ko suñu borom yee, yaakaar naa ni président Macky Sall damay jékki-jékki mu fëq pale ñëw.
Waaw, ñamal ñu ci tuuti bokk.
Non, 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 bàyyi noonu rek. Bu ko yee, non, le 27 mooy bis bi ñëpp war a set civilisé.
Kon ñu ne cey le 27.
Bëgg rek gars yi teel a ñëw. Buñ teel a ñëw nag dina baax parce que ñi ngi ci ay 19 morceaux.
Mais est-ce que gars yi tamit boo leen nee ñu teel a ñëw ba pare doo teel a yéeg sur scène, doo leen teel a yéeg sur scène, est-ce que tamit jaadu na?
Non, ñun ñi ngi ci 19 morceaux. Bu nit ñi ñëwee 18h30 ñu yéeg, bu nit ñi ñëwee 20h ñu yéeg. Ça dépend public bi rek. Te yaakaar naa ni ñu tëggal leen 19 morceaux moom lu mu bëgg. Mais bu public bi ñëwee 20h ñu yéeg, 18h ñu yéeg, 23h ñu yéeg, ñu nekk yéen ba keroog ñuy noppi.
Kon neex na. Bàyyi la waa wane ma.
Sama siyaare dama koy def ci oto bi. Wane maa ngi nii, seet si maa ngi nii.
Waaw.
Kon bis.